Set buñ ko defee ni set buñ ko deful.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm ci seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di gërëm Abdoulaye Diop mi ne ci technique bi, wàllu digital gi ak soxna Yacine Pouye, réalisation Haj Seydou Nourou Ba. Di jégalu rek ci gan gi, xam naa ci yitte la ne jotuñu ko, waaye jàpp leen ni réew maa ngi fii, li ñu fi war a waxtaanee ngi fii, li nga xamante ni mooy wecc konte xalaat a ngi fii, rawatina actualité bi, situation ci université yu Sénégal, rawatina ga ca Bambey. Nu ngeen ko gisee lu ngeen gis ne moo ci mën a indi dal ak saafara, loolu ñu daal di ko pencoo rek ab diir laata ñu yëkkati jotaay gi. Boobeeb situation yu université yi, université Alioune Diop Bambey rawatina, lu ca mën a indi saafara, yan xalaat ngeen ci gis, seen yoon am réew, dañu koy waxtaanee. Bu ko defee saafara feeñ laata muy wees nag, ndax am ceetaan baaxul ci fitna. Ci 88 628 14 14, incha Allah ngeen bokk ci waxtaan wi, ci kanam tuuti lay doon.
Ni bis yàlla na ñëw, Africain yi ñëpp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke ni bis besoo yi bees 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 seetlu naa ko. Lu ma yokk di la doole.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah, sëñ Omar.
El Hadj Assane, mu ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla.
Amiin, ñu bokk lépp waay.
Wax dëgg Yàlla, li nga wax noonu ci affaire njàng mu kawe mi. Actuellement lu xew nii baaxul ci réew mi. Damay ñaan vraiment son excellence monsieur le président de la République na am tuuti yërmaane ci xale yi. Yërmaane lan? Ñu teel a fay seen bourse. Tamit waxtaan bu ñu sumb vraiment ko waxtaan boo ko déggee, ñaari pàcc yëpp, ku nekk dafa am loo war a bàyyi. Parce que dégg naa léegi léegi ci journal bi benn xale bu bokk ci étudiants yi fale ci Bambey yi di wax lii par la force, lii par la force dafa war a am. Recteur bi dafa rencontré émissaire xalif général kulli murid, lu ñu waxtaan ak solo étudiant bi, lu mu wax, lu ñu waxtaanee laa la ñu ne jëfewu ci dara. Dama koy ñaan moom en tant que recteur, xam nga moom avant tout d'abord citoyen sénégalais, poste foo mënta nekk laa la, askan Sénégal moo tax nga nekk foofu noonu laa la wax. Rawat na ñun dañoo aadawu ci négocier, waxtaan suñu waa kër diine yi sol ci tànk yi tànku jàmm. Léegi nag bu ñu waxtaanee kilifa bu mel noonu laa la wax, au moins am na loo xam ne war nga ci bàyyi tuuti pour jàmm mun a am. Bàyyoo ko pour dangaa ci dangaa ragal. Puisque mel ni professeur Moussa Baldé, président conseil départemental ko professeur kooku, wax dëgg Yàlla, taxawaay ci étudiants yi ñëpp gis nañ ko laa la, muy taxaw askan wi fu mu leen kii laa la wax.
Voilà, jërëjëf Omar.
Di ñaan Yàlla vraiment Yàlla Yàlla.
Jërëjëf Omar. Ñu fàttali ni recteur bu université ak bu mën a doon dafa tënku ci yeneen i dogal yoo xamante ni mooy assemblée université bu mag gi. Kon loolu lépp du nit ki, waaye bu ñuy félicité wala ñuy joxoñ, nañ joxoñ ak mbootaay, ay structure ñooy dogal, ñooy doxale. Ñu fàttali ko pour éviter une personnalisation du débat. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Situation université yi la ñuy waxtaanee, xalaat bi nga xam ne am ngeen ko ci xalaat bi, maanaam contribution, ndax ni ñu ko waxee, ñëpp li leen gënal rek mooy ak dal, ndax lii di réero bi xëy na diggante étudiants yi la ak seen i kilifa, waaye ku nekkul étudiant sax mu ngi cee loru, ndax léeg-léeg nga romb ak sa oto ñu toj ko, léeg-léeg nga bëgg a romb ci mbedd mu xat lool, nga teggi teggi ba tardé fa nga doon jëm. Donc ay du yam ci bopp borom. Asalaamaaleykum.
Allo, oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam, sëñ Ñang.
Alaaji Assane.
Ñu ngi lay nuyu baax.
Mor Niang la bu Mbacke Bari.
Bisimilah.
Ñu ngi lay nuyu Assane, di nuyu auditeurs yi, di ñaan réew mi rek Yàlla dolli ñu jàmm.
Amiin.
Alaaji Assane, njàng mi moom maa ngi ñaan chef de l'État mu jóg ci te mu gën a veiller ci li muy def nii. Parce que Assane, xale yi ci bari li ñuy kaas, état bi bala ñu leen a fay rek dañ leen a dóor ba ñuy bëgg a dee, wala ñu yàq matériel jàmbur yi. Soo ñëwee faan googu noonu moom bu fa amoon.
Problème bi wàllu examen yi la ak wàññi géeg yooyu, session yi, c'est pas une question de bourse. Xam waaw, il faut que bu ñuy wax ñu jéem a gëstu, xool ci li ñuy wax ba pare.
Waaw, dama ne.
Waaw.
Grève bi la ñu bëgg mu wàññeeku. Te grève bi lu koy wàññi mooy chose promise chose bi ñoom bu ñu diggee xale yi nangam. Loolu war nañ ci waslu ak. Foofu laay waxee ak yow.
Dëgg la.
Parce que également xoolal El Hadj Assane, xale yi, bala ñu leen a bàyyi rek dañoo marche marche yàq dëkk bi yëpp, ñu door leen a satisfaire. Loolu la ñuy wax ne nañ ko moytandiku.
Très bien.
Parce que grève bu bari bi baaxul.
Jërëjëf. C'est vrai.
Soo ñëwee Fann googu noonu, nu ñu mën a fexe ba am fu ñu jaar. Ay ñoo xam ne seen yoon nekku ci, di dox seen i dox la, ñu arrêté leen, yàq seen i oto, yàq yëpp, dégâts de matériel. Bu ñu paree gouvernement bi war a woote waxtaan. Loolu laa wax ne nañu ko moytandiku.
Ñu koy moytu di anticiper. Très bien, jërëjëf Niang, jërëjëf. 88 628 14 14, rajo Futurs Médias, ci penco gi ñuy penco mbokk yi université yi rek, li ngeen xalaat ne mën na ci indi ak dal. Ci it ñu ni mu ko waxee, bàyyi xel gune ak seen i tawat, waaye ñoom it ñu ba xel ni ñoom ñoo soxla xam-xam. Bu ko defee rek ku ne boo xamee fii la sa morom di jariñ, di nga fonk sa morom. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Ñun papa, maa ngi leen nuyu bu baax.
Ah Ousseynou, ñu ngi fay bu baax.
Di wax hasbunallah ni'mal wakil ni'mal mawla ni'mal nasir. Di nuyu waa Sénégal ñëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw, man de si ñaari point laa ñëw ba ñett. Si wàllu jàng bi, vraiment ñu ngi ñaan nguur gi ñu gën a bàyyi xel si jàng bi. Jàng moo yor réew bi. Vraiment.
Am na solo.
Di wax tamit xale yi nag nañ àndal seen xel. Lépp lépp dañ koy waxtaan, mais yàq moom vraiment yàq bi amul benn. Vraiment loolu laa
Ñu moytu yàq bi, am na solo waay.
Voilà.
Jërëjëf.
Surtout deuxième point, man sax deuxième point, surtout wàllu tamit béy bi.
Mbay mi.
Mbéy bi vraiment nguur gi nañu jàppale nit ñi ñu mën a jaay seen gerte prix bu baax. Xamante ne professeur Moussa Baldé au passage ñu ngi koy nuyu bu baax.
Oui.
Vraiment vraiment nañu bàyyi bu dee ñoom mënuñu jënd gerte bi, nañu bàyyi sinon ñu jënd seen gerte.
Ok.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Fall, jërëjëf. 88 628 14 14, rajo Futurs Médias, ci njàng mi bu kawe mi ak la ci mën a feeñal buntu ngir ñu wéyal njàng mi ak ci dal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji.
Waaw.
Tey nag damay jël po baat bay dee.
Kii ku mu?
Alaaji Xaas Mbay Mbàkke Bool.
Waa xaas yi, baat bi dee, doo dem bàyyi ba altine wala ba naan say ngeer ak yooyu ba mu wér.
Non, li ngay wax dafa am solo trop, moo tax mënu maa dégg. Li kay moom.
Ay waaw, yow université yi noo ko gisee?
Non, ni mu gisee daal alaaji mooy ñun parents yi dañ wax ak suñu njaboot gi. État bi jàppale suñu njaboot gi. Ndax wax dëgg yàlla, même bu dee resto yi ñi ko yor, dañuy fexe di jox xale yi lekk goo xam ne lekk goo am na am nag hygiène la.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla am. Lekk ak aw ñam ñu naan la dafa lekk dara dëkkati moom. Neexul ci xol, day am sax ci ngénte yi ak ci xew yi. Ñi koy produit yi ñuy composé nag lañ war a xool.
Ok.
Ndax ku ne xam na ne bion yi ñuy indi ci heure ci dëkk yi bëri na. Bu kër yi dong da ngay togg ab laax sarxe ko dong ay xale ñu ne kadd kaddaaral say loxo. Yoo xam après yéen comprimé.
Ñu bàyyi xel kon bu baax lekk yi waay, am na solo.
Waaw, nañ bàyyi xel. Yi baax daal. Waxaat ak njaboot gi. Ne leen nañ toog. Léegi nag da may conseil 15 jours.
Yow daal ñu ngi lay masaw, mais da ngay naan xorompole bi, dégg nga, baax na ci dee ci baxal lu bari di naan. Xaas Mbay, ñu koy ziar di ko gërëm bu baax, di ziar waa Mbàkke yëpp. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Alaaji Assane.
Waaw, kooku?
Ousmane Dem Port-Gentil Gabon.
Ousmane, ñu ngi ziar.
Alhamdulilah, man de Alaaji Assane.
Waaw.
Man de li ma gis temps yi def maa yéem, Alaaji Assane. Est-ce que Alaaji Assane beneen solution amul lu dul toj yàq? Amuñu beneen solution lu dul loolu.
Jar naa wuti de beneen solution, waaw.
Beneen solution moo gën, Alaaji Assane, li ñuy def ni yàq. Wala yow da ngay nga romb sa oto, nga romb ak sa oto ci xamoo lu xew, ñu yàq sa oto, yow rek yaay perte. Te moom université lan lay njëriñ? Jàng nga xam luy lu baax, nga xam lu bon. Waaye ñoo gën a xam ne ñu fa nekk xam nañu xeer, jël xeer toj yëfu jàmbur baaxul, bokkul ci njàng. Nañ seet beneen solution, ay magum jëmm ñoo fa nekk, nañ seet beneen solution, waxtaan. Toog ak ñaa ñi yore mbir mi, ñu toog ñu waxtaan, ñu trouver solution.
Am na solo.
Toj, yàq, lakk, def lu nekk, loolu baaxul, Alaaji Assane.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Loolu demal réew kanam, loolu delloo réew ginnaaw.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, jërëjëf Dem.
Ñu Ablaye, jërëjëf. Waxtaan wi ba tey ci université yeeg tolluwaay li ak it bunt bi nu bëgg rek mu feeñ, di woo kilifa yi ci waxtaan ak gune yi, di woo gune yi ci ñoom it ñu déglu kilifa yi. C'est très important, je pense que niveau boobu ñu toll, niveau intellectuel bi des deux côtés, muy assemblée de l'université di étudiants yi, vraiment war nañ mën a jiital ay xalaat. Man xam naa ni xalaat mënu leen të, xalaat rek pour solution mënut a të kenn. Xanaa kay day fekk ni xol souvent mooy këf nit ñi, na nit ñi daal bës seen xol, ñu jiital les idées yi nga xamante ni waaw moo nu mës a génne ci lu raw sax ay mbiri coowal université. Sénégal ci boppam idée ko indi fii, rawatina mag ñu baax ñi. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Ñoo ngi delloo ziar bu baax waaye Assane.
Ayca.
Wa ñu tas yaakaar bu tas de, man de pour man yaakaar bu tas la.
Ah.
Université daal bu njëkk, man liggéey naa université 2 at. Waaye doon naa gis kuy tàngal ndox sax, ma ne def ci ñaari bekk suukar wala benn bekk suukar nga naan, ndax ñàkk loo lekk. Mais léegi université bi déggoo ñu ne dañoo manqué lii, fay ñu suñu bourse, gréwetuñ ci loolu. Gréwatuñ ci suñu lii dafa manqué. Léegi dañuy gréw ne naan diw dafa dee woon, te ñu ne leen kooku lekku fa keroog. Ñu ne kooku bokku yoon ci ñi fa lekk rek, ñu bëgg di grève ci loolu. Léegi fan la nit ñi jëm? Fan? Ban yaakaar la ñu am ci réew mi rek? Ban yaakaar? Ama man de amuñ benn yaakaar, billaahi.
Den waar.
Munoo sa way yow dara manqué wu la lu dul nga uuti loo wax. Nga uuti leneen loo créé loo xam ne du ci yow ba du université bu bon. Du restaurant bu manqué lekk. Du tabax yu manqué wala fu ñu dëkk amut. Loolu déggoo ko. Léegi ñu uuti leneen lu ñu créé, ñu naan lii ak lii moo tax ñuy grève ak sànni ay di baare di yàqal ay nit. Billahi wallahi taala, amuñu fii benn yaakaar. Man de
Doy na waar, Yàlla baax na, jërëjëf. Jërëjëf sëñ bi. 88 628 14 14 RFM. Jërëjëf Ablaye. Mu ne 33 849 16 44 it yoon la, ndax daa mel ni serveur bi daa génnee ti jukkoy sekkee nag njaween. Mën ngeen woote ci serveur bi comme mun ngeen fexe jaar ci 33 849 16 44. Keroog bi ñu fàttee yoonu corniche beeg xeexoo yi ba ci Cheikh Anta Diop, Babacar Fall woo ma ne ma neel gars yi ñu moytu Cheikh Anta ak corniche bi ba ci ak mu ne waa sëñ Gueye, kon gars yi sax fu ñu jaar pour liggéey? Ma ne ko ah, ñaari xàll yu yaatu yooyu de, ku ko moytu, boo moytuwul di nga jaari Grand Dakar. Yàlla Yàlla di def jàmm. Bu ko defee Ndakaaru moom defe naa ni li ñu fi am danoo doy sëkk. Fitna gi Yàlla na ko sunu borom di gën a néewal doole. 33 849 16 44, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Alaaji Assane Gueye.
Waaw.
Ibrahima Diop, Guèye marché bu bees.
Ibrahima.
Diop.
Sëñ Diop, bisimilah, jërëjëf.
Lay ziar bu baax a baax. Alaaji Assane. Man ne su ma déggee ñu wax wàllum njàng rek, maa ngi la métti trop. Xam nga lu tax?
Waaw.
Dañuy njàng mu kaw mi ak njàng mu suufe mi. Njàng mu suufe mi kan lañ ciy wax moom? Muy daara yi ak alxuraan ji. Ñu koy jàng. Am na ci réew mi ñu dëkk ñoom.
Am nañ ci wàll, waaw.
Pourtant dañu am ay jafe-jafe. Ñoom kan moo leen taxaw ñoom?
Dëgg dëgg la.
Wala bokkuñu ci njabootu état bi. Amul dara état war la ak ñoom. Ñoom ñu teg jàpp seen njàmbur. Étudiant nañ xool ci ñooñu. Étudiant moom ñu réew mi. D'accord, bi nga ne soxla mën nañ ko kaas. Mais la tax saa yu ma rek yàq yi fi jàmbur yi.
Anam yi daal nga àndul yow, anam yi ñu koy defee nga àndul.
Ànduma ci. Assane gi ma am 4x4 am di xëy RFM pour def journal, nga yàqal ko fay 4x4 am, tooñuloo ko. Lan moo ci yoonam? Taximan bi nag ki jaay gerte ca nañ bay yàq ji. Nañ ñun dana leen nañ rek ci ñuy jàng daara yi. Ñi jaay jàng daara ñu fi nii. Yaru ba dee am ay jafe-jafe. Mu seetaan leen, état bi seetaan leen, ñu muñ ko rek te Yàlla suñu borom tax nañu roy ci ñooñu. Yàq baaxul.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf Diop, jërëjëf Diop, jërëjëf. Yàlla na Yàlla nangu ziar. 88 628 14 14 wala 33 849 16 44, ñu waxtaan sunu biir penco situation université yi, notamment celle de Bambey. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Man la Alaaji Gaye.
Alaaji Gaye, bisimilah Gaye.
Maa ngi rafetlu émission bi de.
Ah, jërëjëf waay.
Allo.
Waaw, sëñ Gaye.
Waaw, maa ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, étudiant nag, wax dëgg Yàlla, moom la ñuy def moom war nañ ko xoolaat quoi. Allo.
Waaw, yow rek laay déglu.
Waaw, il faut ñu li ci des moom, il faut ñu war koo waxtaanee. Loolu daal moo gën moom.
Dëgg la, waxtaan am na solo.
Waaw, parce que jàmm daal moo gën.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, jërëjëf.
Très bien, merci Gaye, jërëjëf Alaaji. Li tax ñuy gën a insister, mbokk yi, ci waxtaan ca ku ne war a mun a yàbbis lëf, du ragal du dara, mooy fitna daf li muy jur. Ndax étudiants yi faatu mar de ims, mais on a vu des étudiants yoo xam ni faatu nañ ci yoo xamante ni ci fitna mooy tàmbali, ñu toog soit di seetaan wala buntu bañ a feeñ ba bakkan rot ca, ay mbokkam nekkati ci tiis, ñu yóbbu daal di rob dikkaat. Loolu dafa war a dakk. Dañu war bu fitna nuyoo rek, ñun ñëpp ñu ànd vraiment fay ko. Bu ko defee, defe naa ni dootuñu gane si. 88 628 14 14 wala 33 849 16 44. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, soxna si.
Ah, El Hadj Assane.
Waaw.
Man de ab étudiante laa. Waaye étudiante bu pacifique. 2012 laa dugg université, def naa fa sama cursus ba génn, alhamdulilah. Musuma cautionné grève. Musuma cautionné violence. Maa mës a contre que ni étudiants yi, à chaque fois que bu ñu soxlawee benn affaire rek, il faut que ñu noyyi lacrymogène. Mais ñoom lacrymogène yooyu ñuy noyyi, ñoom attan nañ ko. Mais am na ñoo xamante ne ñoo ngi ci biir di jàng wala ñu def seen examen. Dañuy sonn ci lacrymogène te seen yoon nekk ci grève.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ni dañoo war a xëy liggéey, ñu baare yoon bi.
Oui.
Malaatan ci taxi jëm hôpital Fann. Ay étudiants baare yoon bi. Kooku du yegg fa mu jëm. Est-ce que xam nañ ndax foofu état kooku ci état urgence la toll wala fan la toll?
Dëgg la, dëgg la.
Étudiants yi daa war nañoo delloo seen xel te bàyyi violence bi.
Am na solo.
Li réew mi nekkee ci violence dafa doy sëkk.
Dëgg la, maanaam ñu réfléchir ci ay yeneen yoon yoo xam ni mooy doon yeneen yoonu xeex.
Man de suma sañoon ñuy jiital d'abord la discussion.
Discussion yi, way.
En plus nag, suñu autorités yi di nangu li ñuy déggoo.
Waa, ñoom it.
Ñu koy appliquer. Parce que am na ku dugg sànq wax ko, nee na waxtaan bu amee, kii day bàyyi fii, kii bàyyi fii, ñu trouver consensus.
Ñu retrouver wu fenn, dëgg la.
Mais bu kii ne day xëcc fii, kii ne day xëcc fee, duñ mës di déggoo.
Du sotti, du sotti.
Ah, man de sama sañoon sama morom étudiant yi ñu delloo si seen xel te teg lii ci suuf.
Dëgg la. Jërëjëf.
Ki ñuy xeexal ñàkk na bakkanam ba pare. Nañ ko jéem a ñaanal te wàññi violence bi. Loolu rek laa amul lu ma bëggoon
Am na solo, jërëjëf ci contribution bi, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la encouragé yéen ñëpp. Yàlla na Yàlla def njàng mi bët, ndax mu ngoog. Waaw, ku ne xam nga université métti na, njàng mi yàgg na, métti na, waaye laaj na ak muñ. Ca it man de su ma sañoon ñu xamee ko ni ñoom ñoo bëgg am xam-xam. Waaw, professeur bi am na ko ba noppi, yow yaay wut savoir. Waaye nag it ñu def leen ci condition yi war, pas yi gën sax, ndax yi gën moom Yàlla rek ko mën xëy na, waaye li war. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku?
RFM.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye, Sam Notaire.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Wilane.
Alaaji Assane, ñu ngi lay delloo nuyu, di nuyu waa auditeur u RFM yëpp.
Jërëjëf.
Alaaji Assane.
Ah.
Man damay ñaan ñu dénk wàllu université yi.
Waaw.
Ñu respecté li nga xam ne tey moom lañ leen dénk. Lu jëm ci wàllu njaboot gi ak seen sécurité, ak lu jëm ci wàllu lekk gi nga xam ne tey ñoom ñu ngi jël ay ñu nga xam ne ñoo ngi leen koy toggal. Ñu fexe ba la nga xam ne moom la ñuy bàyyi seen kër ca njaboot ya, nañ leen koy toggalee. Ñu fexe ba mettre ko ci wàllu woo xam ne tamit ci wàllu université bi ñu am paste bu ñu toll. Xale yi tamit ma leen di ñaan. La ñuy bàyyi ci seen kër papa ye comme lekk, buñ ko el, maanaam bu ma ne el nag baal si baatu Saalum la, Alaaji Asan.
Maanaam muy?
El mooy tiim loo xam ne lu lekku la, nga ne du ma ko lekk, bugguma ko. Loolu yaakaar naa tamit jaaduwut, ndax tamit ku mel ni Alaaji Aliou Wilane, mën naa am élève bi jógee këram sombi lay reeree, wala muy reeree mbaxal. Kon tey boo ñëwee ci université bi, ñu toggal la loo xam ne nga ne yàpp bi dafa demee nii, dafa demee nii, loolu tamit day xaw a doy waar.
Doy waar.
Beneen bi ci topp aussi, Alaaji Adam, kon Alaaji Assane, xale yi nañ bàyyi xel ne depuis 2014 ba léegi dafa am phénomène boo xam ne dafañ ko remarqué ci biir réew mi. Muy lan? Réseaux sociaux yi ak tamit wàllu woo xam ne tey dañoo gën a ñemewaat police di lépp lu xew ñuy jéem a kidnappé ay police. Loolu yaakaar naa ne loo xam ne dañ ko daan dégg ci àdduna bi la. Loolu kon buñ jëggaani jikko te tey ci tey classe politique bi nañ leen moytu.
Bu ñu leen moytuwul ñu sacrifice leen. Ndax kat ñu ngi làqu ca làmb ja, ñu ngi làqu ca université, ñu ngi làqu ci lépp loo xam ne rek day dajale mbooloo.
Jërëjëf Alaaji.
Yaakaar naa ne njaboot gi nañ ci bàyyi xel.
Merci.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Ñu ngi ci téléphone bi ak président bu ancien diplômé yu Bambey, maanaam ñi nga xamante ni jaar nañ fa ne étudiant am fa lijaasa foofee ca Bambey, muy Ahmi Fall. Sëñ Fall, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Jërëjëf. Ñu bëggoon xam yow sa xalaat ci tolluwaay di situation bi, waaye xalaat bi nga am pour ñu génn ci lii ñu nekk ci ak ngiroo.
Waaw, Alaaji Assane, di la nuyu, di nuyu sénégalais yëpp. Di nuyu université Bambey bépp bi nga xam ni foofu la ñu génne. Di ko tàmbalee si monsieur le recteur, monsieur Mahi Diaw. Di nuyu le vice recteur aussi, di nuyu étudiants yi, di nuyu diplômés yi nga xam ni ñoom ñëpp aussi ci université boobu la ñu génne, ma doon seen njiit tey ji. Di wax ni Alaaji Assane, li ñu gis ci université de Bambey, ñu ngi koy ñaawlu. Ñu ngi koy ñaawlu parce que fan yi yëpp gis nañ que ni fitna juddu na fa, te fitna bi ñu ngi koy seetaan, mi ngi law ci yeneen université du Sénégal yëpp. Di wax que ni bi coow li juddoo, parce que coow li yàgg na fa. Pour wax dëgg rek, yàgg na fa. Bi coow li juddoo ba nga xam ni fan yi ñu génn dafa gën a suqalikuwaat.
Mun nga leeral tuuti coow li wala quelque yenn ponk yi ñuy déglu? Xam nga am na ñu dañu dégg rek xeer yaa ngay daw, grenade ngay daw, mais xamuñu lu xew.
Waaw, xam nga coow li toujours revendication estudiantine lay nekk. C'est-à-dire que étudiants yi suñuy jàng, des fois dañuy jokkoonteeg ay problèmes yoo xam ni parfois day nekk ci seen wàllu njàng, parfois mu nekk ci côté social bi, maanaam seen dundin ci biir université.
Maanaam su weesoo mbiri coowal restaurant ba fa woon nag, biir yu métti yi fa woon, wàllu examen yi ak nombre de sessions yi.
Waaw, xam nga coowul restaurant bi ak biir yu métti ak li fa amoon, muy intoxication bi nga xam ni moom la étudiants yi wax. Dafa ñëw yokk ci xar mi karaw. Maanaam dafa am yu fa nekkoon yoo xam ni moom la étudiants yi doon saytu. Di ko xeex. Mu am leneen loo xam ni dafa jógewaat ñëw dolleeku ci kaw xeex boobu noonu. Boo xoolee coow li bi mu juddoo fan yi, maanaam talaata ak àllarba, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk anciens yi dañu woo étudiants yi ne leen suñu ay rakk ngeen. Te ñun foofu lañ jaar, te am na bi ñu fa nekkee méthode boo xam ni moom lañ daan demee. Te xëy na peut-être administration, comme ñun am nañ kuréel goo xam ni moo jiite ancien diplômé yi. Ñi fa génne, suñu waxtaanee ak ñoom dinañ ñu déglu. Xale yi toog dal ay fan. Ñun ñu jóg dox si, jël suñu tànk di ci dox. Di waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom lañu war a waxtaanal, que ça soit ñi nga xam ne ay kilifa leen ci réew mi, que ça soit ñi nga xam ne ñoo ŋànk université bi. Bi xale yi dalee, donte jàngiwul, grève natul, parce que jàmmaarloo ak policiers yi ñun daf ñu metti woon. Ndax après dañ doon bañ, comme coow amoon na, am lu ci teguwaat, leneen ñëwaat tegu ci kaw coow loolu noonu, muy gën di metti saa su nekk. Parce que bu boobaa fay ko day jafe.
Dëgg la.
Mais li nga xam ne nii moo yeewaat fitna bi, Alaaji Assane, ñu di ko ñaawloo ba tax na ñun génn nañ benn communiqué di ci wax, mooy takk der yi nga xam ne nii ñu ngi ci biir université bi actuellement di jaxasoo ak étudiants yi. Parce que tey jii, bien vrai que université bi maanaam institution publique la, dañ ko war a protéger, parce que du étudiants yi ñoo ko moom, du recteur moo ko moom. Bien public boo xam ni communauté sénégalaise bi yëpp ñoo ko bokk. Mais nag dafa am loo xam ne ni ñëpp xam nañ ni étudiant ak takk der, seen nekkin ñoom ñaar, su jàmm bu fekkee jógewul ci jàmm, day xaw a difficile pour ñu cohabiter ñoom ñaar ci temple du savoir boobu noonu.
Dëgg la.
Ba tax na.
Léegi li ma bëggoon xam rek mooy, bu weesoo li ñu constaté ñun ñëpp, parce que moom les dégâts sont là, li des mooy ci yan anam, yan yëngu-yëngu ngeen nekk présentement nii pour jàmm ji dellusi, parce que mbir yi, comme ni may wax, xam nga toog jeex na moom. Je pense bien pour des personnes responsables de part et d'autre, nit ñi actuellement minute ak minute war nañu nekk ci waxtaan yi, gise yi pour lii dakk.
Alaaji Assane, pour wax la rek, ñun vacances yi ba léegi tooguñu. Bi coow li amee tooguñu, dem nañ université gis étudiants yi, waxtaan nañ ak vice-recteur, même monsieur le ministre de l'enseignement supérieur waxtaan nañ 30 minutes ci téléphone. Pour ñun ñu wax ko en tant que ancien li nga xam ne nii moom la ñu jàpp, loolu la ñu xalaat. Parce que tey jii xeex bi mënul continuer, crise bi mënul continuer, parce que jàng dafa war a am ci université bi.
Dëgg la.
Étudiants yi ñibbi nañ, examen yi ñu ngi koy programmer, genn wàll gi di def, geneen genn wàll gi defuñu. Te tey li war a am mooy toog waxtaan, Alaaji Assane, parce que actuellement, bien vrai que dissoudre nañ coordination bi nga xam ne moo jiitaloon, moom moo fa nekkoon di kaasal ndaw ñi. Mais problème bi loolu fayu ko. Li ko mën a fay mooy ñu
Mais est-ce que étudiants yi ñu ngi jiital, c'est une question hein, vraiment qu'on peut se poser ñun ñëpp quoi, ñu ngi jiital seen avenir ak wàllu njàng mi ak luy sauver datu examen yi ci seen i yëngu? Parce que aussi du lu yëngutu rek nga yëngu, àddina du loo ni tey ma am ko rek am ko, mën nga muñ, mën nga nii, mën nga nangam. Situation la de façon générale pour ay njiit, parce que bu ñu la tegee ci kanam ay étudiants, on suppose que am ngeen genn kawe gi. Ni ma koy waxee ak yéen laa ko mënoon waxee ak les autorités de l'enseignement supérieur bu nu fi teewoon. Est-ce que à votre niveau yéen a ngi xalaat seen ëllëg, seen njàng?
Jàng ak lu koy sauver d'abord.
Xam nga Alaaji Assane, étudiant tout le temps, ñun li ñu yaakaar, buñ ko définir, jàng moo tax ñuy wax étudiant. Université, jàng moo tax ñu koy wax. Mais xam nga, ci biir jàng boobu parfois coow day am, te coow su amee, ñun duñu mën a jàpp ne étudiant bi dafa bañ jàng, mais dañuy jàpp ne dafa am loo xam ne nii moom lay.
Mais il faut ñu xool structure yi muy tëddee. Am na fa ñoo xamante ni mais jàngunu, demunu, dikkunu. Y a des gens qui di redoubler, dem rek daal di akimoo amicale yi, akimoo nangam, akimoo dëkkuwaay. Loolu tamit il faut ngeen def un assainissement.
Alaaji Assane, ñun duñu cautionner violence. Violence kenn du ko cautionner. Te suñu rakk yi, li ñuy wax ak ñoom tout le temps mooy université benn durée nga fay def, génn dem sa yoon, ñeneen ñëw. Donc lu ci mën di xew, ñun ñëpp jàng bi la ñuy jiital, parce que jàng moo tax ñuy wax université.
Très bien.
Mais tey jii coow dafa am. Te coow bi bi mu amee, ñaari pàcc ñoo ko séq, mooy étudiants yi ak corps bi nga xam ni mooy administration bi. Te jàmm ji mënul fay. Ma yaakaar tant que waxtaan amul, parce que même guerre mondiale.
Léegi yow da nga yaakaar ni administration bi, c'est vrai que ñun ñoo ngi saluer seen démarche, def ngeen taxawaay yu rafet, mais administration bi, mais le ministre de l'enseignement supérieur, pourquoi pas, da ñoom seen bopp fu nu nekk, est-ce que ñoo ngi yëngatu, est-ce que ñoo ngi def dara?
Waaw, xam nga, ñun bi ñu waxtaanee ak ministre bi, wax nañ ko li mu xam, parce que am na loo xam ne ñun teewuñu ci instance yi. Li ndax mi ngi waxtaan ak recteur aussi, xamuñu ndax mi ngi am ndax amul, parce que fi ñu koy waxtaanee ñun xëy na fekk.
Mais yéen sentir ngeen ni ñoom ils ont du répondant wala?
Bon, parce que actuellement ci information yi may jot, même association des imams de Bambey jóg nañ pour dem waxtaan ak recteur. Ak yeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi jóg di waxtaan. Mais parce que loolu rek instant bii moo mën a fay coow li.
Dëgg la.
Ñëpp toog waxtaan. Étudiants yi toog déglu, am lu nu bàyyi, administration toog am lu nu bàyyi. Parce que tamit tey jii du ñu nekk ci amicale bi kese ñooy coow li. Dafa am des milliers d'étudiants yoo xam ni ñu ngi ci ginnaaw, nekk ci université bi, te jàng yóbbu leen fa, tan war a jàng ñoom it pare jàll ci leneen.
Dëgg la.
Donc tey jii li ñuy sant, li ñuy wax ñëpp, li ñuy wax le président de la République, son excellence Macky Sall, di monsieur Macky Sall plutôt, di ko wax le ministre de l'enseignement supérieur, mooy nanu favoriser encore une fois dialogue bi. Waxtaan ak xale yi, jéem a trouver solution, parce que crise bi mënul continuer ci nii mu nekkee.
Dëgg la.
Ñun en tant que anciens yi fa génne, c'est la première fois lu mel nii di fa am, donte revendication doon na fa am, te affaire yi mi ngi commencé jéggi dawo. Coow am na fa, fayuñu ko, leneen juddu na fekk ko. Suñ ko fayul, leneen dina Te su boobaa problème day am.
Nañ moytu, waaw, dëgg la. Dëgg la.
Ba démb ci guddi ba nii may wax ak yow, ci yoon laa nekk. Vice recteur laa doon waxtaanal. Ci cadre bi nga xam ne dañ ne danoo convoqué waatoon yeneen étudiants, ñu waxtaan ci ba convocation bu ñu reporté ko, parce que coow su amee, lu ko fay moo gën a yomb nga indi leneen loo xam ne da koy gën a yokk.
Mais très bien, yooyu xam nga c'est bon à savoir. Ah Ahmed, yooyu xam nga baax na ñu xam ko ni kilifa yi daara ja waxtaan ngeen ak ñoom ba léegi ñu daal di toxal ba beneen et cetera. Yooyu ay jéego la à ne pas négliger quand même. Loolu mooy indi buntu bu yaatu ba nag booy dugg ci buntu yu ndaw sarale, bu yàggee nga génn ca par la grande porte.
En tout cas, El Hadj Assane, waxtaan du doy. Parce que jàmm lu ko indi moo gën lu koy yee.
Dëgg la.
Te ñun li ñuy ñaan tey jii, coow li mënul dëkk ci di am coow. Coow li day jeex. Université Cheikh Anta Diop de Dakar am na médiateur. Université de Bambey dafa war a am
Mais ca ñu sawee at mi, parce que li ma ci wax moo ci ne de. Waaw, doo ñi seen avenir nekk seen gannaaw ak ñi seen avenir nekk seen kanam du ñu benn de.
El Hadj Assane, xam nga ñun sauver at bi moo tax toogatunu, nelawatunu, noppalootunu.
Dëgg la.
Parce que actuellement université bi ay examen la programmé, te examen yooyu mënagul am. Te boo xoolee presque année 2021 bi jeex na. Te étudiants yi léegi ñu jël fête. Solution bi mooy ñu jéem a am solution. Trouver benn solution avant fête di ñëw. Parce que 2022 bu ñëwee, leneen la ñuy wax.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf Ahmed.
Mooy ñu continuer waxtaan yi. Di ñaan sama mbokk étudiants yi. Di ñaan képp koo xam ni bonne volonté nga te université bi ñor la, nga jóg dox ci ay tànku jéego, parce que il est le temps. Il est temps.
Il est temps, jot na.
Jeex, ñu jàll ci beneen jéego.
Jërëjëf Ahmed Fall, jërëjëf et félicitations ci seen jéego yi ngeen def, am na solo trop ngir ñu sauver at. Merci Fall, jërëjëf. Ñu ngir sauver at mi, kon na ci ñëpp jóg wax ci. Voilà, mu ngoog ñi atte ñi nga xamante ni ñoom ñooy def arbitrage laa bëgg a wax, waxuma tribunal de. Waaw, ñaar ñu jàppante, da ngay atte, bu kenn taxaw ci wet ga naan ñii la wala ñii la. Waaw, état bi kenn du ñoom nii, ah gën étudiants yi danoo réew, déedéet, non, non, nañ wut benn yoon woo xamante ni mooy indi ak gindiku. Waaye daal man gune yi, li ma leen di wax sumay rakk yi mooy yéen a am seen avenir ci seen kanam. Y a des gens qui ont leur avenir derrière eux. La neexee sax ñu tëdd nelaw bu 11h ñu jóg xëy. Waaw, kon ñu jiital xam-xam bi. Bu ngeen ko demee ba këf ko nag, téye ko, xam-xam boobee mooy doon seen arme ci waxin ci seen àddina.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu gërëm Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, soxna Yacine Pouye ci digital gi, réalisation Hadji Seydou Nourou Ba. Tey la alxamis, seen émission yoon wi ci kanam tuuti 15h30 incha Allah dinañ ci ànd ak monsieur Moussa Thiaré bu Fédération sénégalaise des associations de personnes handicapées. Mbootaayu kon mbokk yi amee laago ci seen nekkin, seen ak dundin, wote yu nu dëgmal, programme yi ak les situations yi nga xamante ni daal moom la ñuy nekkee guddeeg bëccëg, nees mën a def ba ay tan ay ngëneel di ci am. Ñu yendu ak jàmm.